Aoudu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax a baax, di dellu si ak yéen comme ni ñu ko tàmm defee ci sunu téere bi ñuy topp saa su nekk, muy Taqdisul Ashxaas fil fikri suufi, docteur Mouhammad Ahmad Lo def ko, xafidahu llahu waraa. Muy téere boo xam ne nag moom daf ciy toppandoo ay quelques nit yoo xam ne dafa am nuñ doon bindee, ñoo xam ne dañoo bañ tasawuf ci seeni xol. Moom amul capacité bind ci, waaye dafay toxal waxi ñooña lañu waxoon lépp mu répété waat ko, yaani bi taabira, yaani boo xam ne dafay wuute ak ñoom niñ doon waxee. Vocabulaire yi ñooy changé rek, mais wax bi yëpp benn la, te fi muy jógee tamit fenn la, ci quelque ay nit rek lay doon. Maanaam da nga ci gis Abdurrahman Abdul Xaaliq, moom moo bind Alfikr Suufi. Da nga ci gis Abdurrahman Alwakil, moom moo bind Haadihi hiya suufiya. Da nga ca gis Albiqaa'i, moo bind Tanbihul Gabi ak Masrau Tasawuf. Da nga ca gis Abdurrauf Mahmoud Abdurrauf Alqasim, moom moo bind Alkashfu an Xaqiqati Suufiya. Ñii seeni wax la ñu dajale mu nekk téere bu tudd Taqdisul Ashxaas. Waaw, mais jëmmi ab sénégalais bu ko bind, nga xam ne ay xalaati boppam di bind di comparer ka kii, loolu amut ci. Li amoon loolu lañu répété waat. Nooni tasawuf yi fi nekkoon, ñi ca gën a tar, gën caa yaradiku, gën caa alku, ñooñu lay topp seeni wax di ko répété waat. Loolu nag la ñu bëgg a topp rek, comme fi ñu yemoon keroog ci xulul ak waxdatul wujud ak ittihaad, ñu am lu ñu sof tey incha allahu taala ngir gaaral ko mbokk yi incha allahu taala ci lu gàtt rek ñu may ñu incha allah. Ci ay bis yi jàll gaaraloon nañ fi Ahmed Lo muy wax ci maanaam li nga xam ne moom mooy ñetti baat yi nga xam ne ñetti baat yooyu lañu amee lu ñuy xasee tasawuf, te mënuñu ko caa am, waaye ca lañ koy jéeme, mooy lu ñuy wax alxulul. Te wër-wërloo na ba sonn, ñu jéem koo laaj pour mu indil ñu maanaam mustalaxu loolu ci biir tasawuf, loolu jotuta am. Ña koy woote ci biir tasawuf itam daanaka mënuñu ci indil ñaar wala ñett, ak ni boroom xam-xami tasawuf yi toll yépp. Ñu naka noonu lañ demee ci ittihaad, la am ca xulul rek moom moo fay am. Moo di ne mënuñoo indi ci tasawuf luy loo xam ne maanaam dafay tafsir ne xulul mooy nangam ak nangam, loolu amul. Waaye li am mooy yaay taarif sa taarif bopp, tafsir sa tafsir bopp, am sa gëm-gëm bopp, daati jël yeneeni teg si jàmbur nag falsifié ko ngir mu mën a dëppoo ak sa taarif bi nga defaral sa bopp. Loolu mooy li am. Loolu la def ci xulul ak ittihaad. Waxdatul wujud naka noonu, yow yaay xamle sa waxdatul wujudu bopp, jël mbir yi di ko dëppale nag. Moo tax faaw nga wax lu dul dëgg, faaw nga sos, ndax li ngay wax du xaqiqa. Da ngay tuumaal ay nit ñoo xam ne ñu sell lañ ci yooyu nga leen di tuumaal. Tey nag ñi ngi ci juzul awal bi ba tey ci page 473, nga xam ne mooy almabaxasu thani, nga xam ne ci lay xamle moom borom téere bi taxqiqu anna hadihi almuctaqadaati tuaddi ila natijatin waxidatin hiya ta'lihu almaxluuq. Mu ne muctaqadaat yi ñu waxoon sànq mooy xulul ak ittihaad ak waxdatul wujud, fii moom ci fii mu toll nii dafay bëgg a dëggal ne ñetti muctaqadaat yooyu yëpp boo ko boolee benn résultat la lay jox, mooy yàllaal ku ñu bind, nga xam ne li ñu bind lépp mooy nekk yàlla. Nee na loolu la lay mbir mi di jox. Lii nag lim ci bëgg mooy génne ci benn porte bu gën a yaatu, ndax lan? Xulul, ittihaad, wahdatu wujud mënut a continuer ak moom di dem, déedéet.
Faw mu bàyyi ñaar yooyu, xulul ak ittihaad, jublu ci wahdatu wujud kese. Ci wahdatu wujud ci lay génne ruwaat yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo doon mëne nazariya boobu ak di ko doxal, ñoo ñëpp ci baatu wahdatu wujud la leen di génnewee. Pas ci du caagee ne dafay defar ana ñan ñoo woote xulul di waxtaan ci ñoom, wala ana ñan ñoo woote ittihaad di waxtaan ci ñoom, déedéet. Waaye dafa wahdatu wujud kese mooy continuer. Mooy li ma leen waxoon ne wahdatul wujud moo am ci tasawuf ñoo xam ne dañ koy woote ci déggin bu bokkut ak dégginu Ahmed Lo ak ñu dof ñi mu àndal, mooy ñoom Abdurahman al Wakil ak Abdurahman Abdul Xaaliq ak ñooñu nga xam ne waa ansaaru sunna ca Égypte, nga xam ne ñoo gën a sadik ci ñi nga xam ne ñooy bind. Duñu bind luy dëgg, am ñoom taamim ñoo ci man, maanaam ñépp ci tasawuf nangam lañ. Loolu moom ñooñu ñoo ko dàq bind. Léegi ñooñu nag ku leen di topp mooy dugg ci connerie boo xamul. Fii nag mu ne la zaala hunaka nizaaun wa axdun wa raddun xawla ma ida kaana suufiyatu kulluhum yactaqiduuna waxdata alwujud am la. Mu ne am na werante woo xam ne ba tey mi ngi fi, te werante yi du mutasawif ñoo ko werante de, ñoom ñu dof ñooñu ci seen biir, ñoom ñooy werante ci biir. Lan la ñuy werante mooy ndax suufiye yépp, pour ngeen xam ne atumaan li mu doon wax da doon tappale, maanaam daf doon wax rek pour wax loo xam ne dana neex ñenn ñeeg yooyu. Suufiye yi ñëpp gëmuñu ko, ñii gëm nañ ko, loolu ñoom dañ cee werante, est-ce que ñëpp gëm nañ ko wala déet. Te li nga xam ne moom mooy ar ra'yu rajih indahum ci ñoom Ahmed Lo ak Abdurahman al Wakil ak Abdurahman Abdul Xaaliq ak Mahmoud Abdurrauf al Qasim ak ñooñu nga xam ne ñoom lay topp, Aboubacar al Jazairi, maanaam ñooñu nga xam ne ñooñu lay roy ci ni ñuy doxalee tasaw mutasawifa yi, ñooñu lay seen xalaat dëgg-dëgg moo di ne mutasawifa yi yëpp wahdatu wujud la ñu gëm. Te wahdatu wujud moom waxoon na ci page yi jiitu ne képp ku ci gëm benn, moo xam nga gëm wahdatu wujud wala nga gëm ittihaad wala nga gëm xulul, génn nga ci diine ji. Loolu Ahmed Lo wax na ko ci gannaaw, loolu jàngoon nañ ko, wala boog dina ñëw ci kanam fu mu wax ne man i'taqada waxidatan min hadihi thalath, su boobaa xaraja min diinil islaami in kaana daxalahu, maanaam bu génn na diine lislaam doon su fekkee ne sax dugg na ca, waaw, su fekkee ne sax mos na cee dugg, ku ci jàpp benn. Wahdatul wujud nag ñoom ñii muy topp nee nañ mutasawifa yépp ñoom ñoo ko gëm, te déggin biñ am ci wahdatul wujud mooy déggin bi nga xam ne ci lañ samp daat ne képp ku gëm déggin boobu génn nga ci diine ji. Moom Ahmed Lo moo wax loolu ci téere bi. Kon ñi nga xam ne ñoom la ñu taqal mooy mutasawifa yëpp, kon mutasawifa yëpp ñooy génn ci diine ji, ñooy génn ci diine ji. Mu ne nit ñi dañ cee werante. Fa zahaba Abdurahman al Wakil, mooy ku alko kooku ma leen doon wax. Abdurahman al Wakil moo bind téere bu tudd Hadihi hiya suufiya. Façon yim ne ñoom yooyu yëpp ay yàlla lañ ci mutasawifa yi, kenn xamul nu mu toll. Bu léeg-léeg mu defal la benn page boo xam ne daf naan la al aalam mooy yàlla ci mutasawifa yi. Léeg-léeg mun la al mar'a, jigéen mooy yàlla. Léeg-léeg mu ne seytaane mooy yàlla. Léeg-léeg mu ne yàlla amul ci mutasawifa yi. Léeg-léeg fasl yu dul jeex, ay chapitre yu dul jeex la la ciy tëralal, bu nekk mu wax la ne la jigéen la ñuy jaamu, waaw, al unusatu fii diini suufiya, xaw ma lan ak lan. Nga xam ne moom ni mu doon doxee amul, maanaam boo wala boog xaaju ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal madrasa salafiya d'accorduñ ci doxalin boobu. Taamim bi nga xam ne moom la dëkkee moo ko Abdurahman Abdul Xaaliq mi nga xam ne moo bind al fikru suufi. Ñoom ñaar ñëpp ku gën a alko sa morom nga ne kii la. Ñooñu nag ñooy sëriñu Ahmed Lo ci biir téere bi. Mu ne Abdurahman al Wakil nee na ñi nga xam ne ñoo xamul dara, ñoo xamul maanaam tasawuf dëgg-dëgg, xamuñu maanaam doxaluñ seeni bët ba mën a xool taatu mbir yi ci boppam lan moo fa nekk, luñ ñu tu tasawuf, ñi nga xam ne seen bët soriwu ci lool lool lool, ñoom ñoo ciy werante, ñoom ñooy werante ba xam est-ce que suufiyee yii ci jamono jii gëm nañ li nga xam ne mooy wahdatu wujud wala déet. Waaw, muy indi ay dalil moom Abdurahman al Wakil di indi ay dalil yuy wone ne suufiye yépp ñoo gëm wahdatu wujud.
Te bokk na ca dalil ba mooy seeni awraat dafay am ay ibaaraat yoo xam ne seeni werd yi ñuy werd dafay am ibaaraat yoo xam ne ibaara yoo xam ne dafa sori lool ci wahdatu wujud. Waaw, loolu benn la ci. Beneen bi mooy fonk giñ fonk Ibnu Arabi day wane ne ñoom kon gëm nañ ko, gëm nañ ni ñu fonkee tamit fusuusul xikam bu Ibnu Arabi day wane ne ñoom tamit gëm nañ wahdatu wujud. Ak Ibnu Farid ak Taiyam ba, jàpp giñ jàpp ñaar ñooñu day wane ne kon la ñooña nekkoon, ñun ñi nga xam ne ñoom ñoo fonk ñaar ñooñu, fonk seeni ñaari téere yépp, ñoo leen boole gëmandoo, ñoo leen boole gëmandoo. Xam nga loolu du ay dalilu dara, loolu ay fola, ay fola. Diw boo ko fonkee mooy ne yow nazariya bi nga xam ne moom lañ koy tuumaal, yow d'accord nga ci. Bo jëmmi nga fonk ko rek, jëmmi nga fonk téereem rek mooy wan ne ay daal def yooyu daal ma daal. Mu ne ñu bari dañ la indil ñeneen ñoo xam ne ay sëriñam lañ ci biir téere bi. Mu ne aktharul muhaqiqin al muasirin, ñi nga xam ne tanaawalu tasawufa bi dirasati wa taxlil, te ma tanaawalu tasawufa bi dirasati wa taxlil abadan, tanaawalu tasawufa bil hadm wal jarh wa naqd ak tuumaal tashwih yooyu, mais tanaawalu tasawufa bi dirasati wa taxlil loolu ay caaxaan la, dara amu ci. Abdurahman Abdul Xaaliq moo bind al fikr as suufi. Alcheikh al Jazairi, Aboubacar al Jazairi moo bind ila tasawufi ya duaat al islam, xoma yaa ibadallah. Ak Cheikh Mahmoud Abdouraouf al Qasim moo bind al kashfu an xaqiqati suufiya. Mahmoud Abdouraouf al Qasim moo wax ne inna suufiyiina kullahum min awwalihim ila axirihim illa al mubtadiin yuminuuna bi wahdati wujud. Mahmoud Abdouraouf Abdou moom moo wax ne suufiya yépp fa ñu tàmbalee ba ki ci mujj ci suufiya, nee na ñépp dañoo gëm wahdatu wujud, ñépp, lu dul nga génnee ci ñoo xam ne ñoom day doog a dugg ci mbir mi, ñooñu bokkuñu. Waaye mutasawifa yi jiitu ba fii ñu toll tey ñépp a gëm wahdatu wujud. Kon atumaan lim doon wax naan non mutasawifa yépp gëmuñu ko, nangam nangam, loolu ay waxi boppam la. Waaye Ahmed loolu lii la saxal moom waxu waa ji, te dina ñëw ci kanam. Docteur Moussa Darwish Douaish moom moo bind, moom moo taxqiq boog rasail wa fatawa fi zamm Ibn Arabi. Ñoom dañoo def ay rasail ak ay fatawa yoo xam ne pour ŋàññi Ibn Arabi kese la, moom moo ko dajale. Foofa moom wax na ca ne mutasawifa yu njëkk yi ñoom ñoo doxal wahdatu wujud, ñoom ñoo ko doon kii di ko ji ci gaa yi, ñuy def ndànk-ndànk, ñu koy jokkalante benn par benn. Kon maanaam fa tasawuf tàmbalee ba fii mu yem nii, wahdatu wujud moom moo ko lal. Te wahdatu wujud moom Ahmed Lo wax na ci téere bi ne ku ci gëm benn, maanaam ku gëm wahdatu wujud génn nga ci diine ji, génn nga ci diine ji. Waaw, man i'taqada waxidatan min hadihi thalath faqad xaraja min diini lislaami in kaana daxalahu. Waaw, léegi nag xam nga ñii ñëpp lii lañ wax. Cheikh al Jazairi, Aboubacar Jazairi moom daf ne alfana an wujudi siwa mooy wahdatu wujud. Alfana an wujudi siwa moom Cheikh Jazairi daf koo def ahada usulil mutasawifa qatibatan, maanaam mutasawifa yëpp seeni cosaan daf caa bokk alfanaa an wujudi siwa. Lii du dëgg. Alfa moom dafa wax rek ne alfanaa bi muy lim usulu mutasawifa yi daf caa boole alfana. Lam ca wax moom Aboubacar Jazairi sax dara du ci dëgg, ndax amul benn masaadir, moom daf doon wax noonu rek. Liir leen téere bi ngeen génnee fa li muy wax moom ci ban mutasawifa la koy jëlee. Moom mooy wax noonu, amul ci suuf, amul haamish yi kenn bindu ci dara, moom day wax noonu rek dem, amul lenn lu muy laytaay. Même bu ne la mutasawifa ba nee na loola, mu naan la mutasawifa nee na, du la wax fan la nekk, ban téere la nekk. Kooku du sukkandiku kaay, du wax ko du dëgg, du tekki, du dara. Waaw, maanaam ñii nga xam ne maanaam sos képp ak fen la ñuy liggéeyee, ñoom la Ahmed Lo di sukkandiku ci téere bi. Kon téere bi lépp aw fen la. Cheikh al Jazairi moomu di Aboubacar Jazairi mi bind ila tasawuf, Téere bi ci bopp amul sukkandikukaay, moom mooy wax noonu rek di dem, amul marjia, amul masdar suufi, amul dara, ay delluwaay ak diw nee na ci téere sàngam ak boo demee fee nangam nangam, yooyu amu ci, day wax di dem rek. Xam naa loolu warees na koo taxqiq, wala boo ko am taxqiq bi mu jot li ma ko. Moom Ahmed Lo nag mu wax ne, xam nga waxi jàmbur yi la indi woon, waaye moom mu am lu mu wax moom. Léegi nag ngeen wax ma li mu wax moom ak la sëriñam yi ko jiitu wax, ban wuute moo ci am. Dafa wax ne ci page bi ci topp: gayra anna alladi uqarriruhu fi hada al maqam amraani. Mu ne li may saxal fii ñaari mbir la. Lu njëkk li mooy an yaalama al jamii, na ñépp xam ne an laysa hunaka suufiyun, amul benn mutasawif fii ci àdduna koo xam ne aqarra lahu kibaaru suufiya bi annahu min ahli lfatxi wal irfaan, koo xam ne mutasawifa yi nangu nañ ak tasawufam, illa wa tajidu fi fikrihi ma yadullu dalalatan waadixatan ala kawnihi min ahli alxulul aw al ittihad in lam yakun mugilan fi lwaxdati almutlaqa. Mu ne bépp mutasawif boo gis nga xam ne kii mutasawifa yi nangul nañ ko ak tasawufam, amul mutasawif bu mel noonu boo xam ne mutasawif la bu mag bu ñu nangu ak tasawufam, lu dul ne soo xoolee ci njàngaleem wala ci waxam wala ci fikram da nga ca fekk xulul wala ittihaad wala waxdatul wujud. Lii ak lii Abdurahman, lii Raouf waxoon, borom kashfu an xaqiqati suufiya, li mu waxoon ne mutasawifa yépp ñoo gëm waxdatu wujud, ak moom li mu waxaat fii daan ne man li may saxal mooy mutasawifa boo gis boo xam ne mutasawif la bu ñu nangu ak tasawufam, dana am benn mu nekk ci waa xulul wala mu nekk waa ittihaad wala mu nekk waa waxdatu wujud. Nee na nag wa hada maalumun bi tatabu wal istiqra. Nee na lii nag du xam-xam bu moo xam nag sànni noonu, dama ko topp ba xam lépp. Loolu amut, wérut. Nañ ma wax maanaam Tuusi, Abu Nasr Asaraaji Tuusi, borom Luma, moom mutasawifa la bu ñu nangu ak tasawufam. Ci kan ban la bokkoon ci ñett yi? Ndax ñett yëpp moom da koo dajji ci biir téeréem, ban la ci bokkoon? Abdul Karim al Qushayri, kooku mutasawif la bu ñu nangu ak tasawufam, moo bind ar risala al Qushayriya te daf caa dajji yii gëm-gëm yii. Moom fan la bokkoon ci ñii? Beneen bi Kalaabaasi ci boppam, borom at taaruf li madhabi ahli tasawuf, moom dafa daj yii. Léegi moom fan la ci bokkoon? Fan la ci bokkoon? Junayd Abul Qasim, moom mutasawif la bu ñu nangu ak tasawufam, fan la bokkoon ci mbir yi? Xulul wala ittihaad wala wahdatu wujud, ban la ci doon dund? Ban la ci doon dund? Léegi nag ak ñeneen, Abdurahman Sulami moo bind tabaqaatu suufiya, ban la bokkoon ci ñii? Kon loolu du waxi dara, wax la joo xam ne da nga koo wax sànni. Laysa maaluman bi tatabbu'i, la bi tatabbu'i wala bil istiqra. Amu ci benn boo xam ne boo ko istiqraawee dana gis ne li loo wax fii loolu wér na, wérut, wérut. Su wéree nañ ñu tontu ñuy indi ay mutasawifa ñu ñuy wax fan la ñu bokk. Suñu bëggee ñu toog ñu leen di wax ay mutasawifa yoo xam ne sofiyanke yi nangu nañ seenu tasawuf, ñu wax ñu ñooña lan lañ doon dund ci yii muy wax nii. Lii wérut, jegewul sax a wér, te amul wuute ak li ñee waxoon, amul wuute ak li ñee waxoon. Ñee dañoo wax ne mutasawifa yépp ñoo gëm wahdatu wujud. Yow nga daati wëlbatiku daat ne waaw man loolu nag du ma ko kii, waaye man li may saxal mooy mutasawifa boo gis te mu nekk mutasawif bu ñu nangu ak tasawufam, da nga gis ci moom xulul wala ittihaad wala loolu ay caaxaan la, loolu du waxi dara. Waaw, suñ la rusul woon nag leneen lañ lay wax. Waaw, da ngay num tuddati. Mu ne léegi loolu lay saxal fii ci fii mu taxaw nii. Lii nag dafa wuuteeg li mu waxoon ci tàmbalima téere bi. Tàmbalima téere bi daf cee waxoon ne nit ñi dañoo wuute ci tasawuf, ñii dañ koy ŋàññi, ñii di ko tagg. Léegi nag ñaari kuréel yépp àndu ci.
Maanaam ñi nga xam dañ koy ŋàññi te ŋàññi gi teguñu ko ci benn xam-xam, ñee di ko tagg te tagg gi teguñu ko benn xam-xam, yooyu yëpp àndu ci. Waaye dafa bëgg a taxalil mbir mi nag pour won ñu lan mooy tasawuf dëgg-dëgg ak nangam ak nangam. Loolu amul, ndax ñi muy dellu, ña muy dellu ñoom dañuy ŋàññi te ŋàññi googu tegewul ci benn xam-xam. Du Abdurahman du Albani, boo bindee ci YouTube kese nga bind Albani mawqifam ci Abdurahman Wakil ak waa ansaaru sunna yooyu, dana ñaawlu doxalin bi nga xam ne moom la ñuy doxalee ci seen bindin ci wàllu tasawuf. Loolu benn la rek. Téere bi nga xam ne mooy haadihi hiya suufiya, man am naa ci boo xam ne dañ ko taxqiq, ki ko taxqiq ci boppam def na ci muqaddima boo xam ne bu yaatu la, di wax ñi doxalin bi sikk si am ci ni ñuy doxalee, ñi ñuy bindee ci wàllu tasawuf. Taamim daf ciy am, saaga nit, ŋàññi nit, ŋàññi goo xam tegoo ko fenn, loolu daf cee bari lool lool lool. Taamim yoo xam ne min gayri dalilin, du ci jeex du ci xaaj. Tuumaal ay nit yoo xam ne dara wéru ci, loolu du ci jeex du ci xaaj. Yii yëpp ñi même ñi taxqiq téere bi nangu nañ loolu, même ñi taxqiq téere bi nangu nañ loolu. Xëy na benn bis dana jar ñu ñëw indi téere bi ci boppam di ko liir pour ñu xam gravité ñi Ahmed Lo di topp ak ñi muy jël seeni wax di ko dugal ci téere bi, ñooñu ñooy ñan. Te ñooñu seeni wax boo ko génnee ci téere bi, téere bi day daanu, dara du fa des. Ñoom rek ñoo doon wax, moom waxul dara. Abdurahman al Wakil, Abdurahman Abdul Xaaliq, borom masrau tasawuf, Burhanuddin Biqaa'i, nga jógee ca dem ci alkashf an xaqiqati suufiya bu Mahmoud Abdurrauf Abdul Alqasim. Ñii boo leen génnee ci téere bi ak seeni xalaat, téere bi amut. Waaw, téere bi amul. Kon moom li mu waxoon ne dafay dox doxinu baaxis ngir wër mbir yi, déedéet, da ngaa dem nga sukkandiku ci ñi daan ŋàññi tasaw, nga indi seen wax indiwaat ko kese. Amul leneen lu bees loo xam ne am na ci téere bi, wala wax ju bees joo xam ne wax ji ci téere bi rek la am, loolu amul. Saaga boo fi gis, saaga ba yàggoon na, saaga bu yàgg la woon boo xam ne da koo indiwaat rek, waaw, sololaat ko meneenu mbubb, mais wax ji moom ñépp xam nañu fa wax ji jóge. Moo tax ñi doon radd ñoom sonnuñu ci. Al muwaqiu alayhi lañ koy bindal, maanaam kiy signé ci téere bi moom bindu ci dara, amu ci lenn loo xam ne xalaati boppam la wala taxlilaati boppam yu mel noonu. Foo gis taxlil bu dëng rek moom moo ko doon jéem foofu. Waaw, foo gis nag ñuy indi di ŋàññi di nangam nangam, ci keneen lay jëlee, te ñi muy jëlee nag mooy ñi nga xam ne seen manhaj dara baaxu ci. Ci foofu nag la indee waxi Cheikhu Tidiane ji, Cheikh Tidiane di shara baytu benn waay: ida safa laka wa ida safa laka min zamanika waxidun fa huwa almuraadu wa ayna daaka alwaxidu. Cheikh di firi bayit boobu. Léegi nag lii jàpp leen ne Ahmed Lo déggee na ci wahdatu wujud ak xulul, maanaam wax jii nii firi mi ko Cheikh di firi, jàpp leen ne déggee na ci xulul ak wahdatu wujud. Wa ida safa laka min zamanika waxidun fa huwa almuraadu wa ayna daaka alwaxidu. Cheikh na Tidiane dafa wax ne hada al baytu lahu maanayaan, bayt bi dafa am ñaari maanaa yuñ koy déggee. Danañ ko déggee ci wàllu Yàlla, danañ ko déggee ci wàllu doomu aadama. Maanaa bu njëkk bi nga xam ne moom moo aju ci wàllu Yàlla, wa huwa shaahidu huna, moo tax ñuy wax, maanaam mooy shaahid bi fii. Beneen maanaa bi taxu ñoo jóg, am na beneen maanaa nag, mais maanaa bi ñu tax a jóg wala biñ ci namm mooy maanaa bu njëkk bi, te mooy li aju ci wàllu Yàlla, li aju ci wàllu Yàlla. Yaani mu ne mooy ida safa laka, su fekkee ne dafa sell ñeel la, alwaaxidu kay aji kenn, min zamanika, ci jamono ji ngay dund, ci sa jamono. Mu ne alwaaxidu boobu kiñ ci namm huwa al ilahul xaq, mooy Yàlla mi nga xam ne moom mooy buur ci dëgg. Wasafaauhu, sellam nga mooy moom Yàlla, mooy maxqul gayri wal gayriya, mooy ni fi Yàlla, ni Yàlla effacé keneen ak leneen. Waaw, moom kese muy dëgg-dëgg mbir yi. Yàlla nag li nga xam ne mooy am ci leneen wala moo dagan ci leneen ak keneen, loolu daganul ci Yàlla. Ayna ak ay kayfa ak nisba ak tawahum ak rasm ak ittisaal, infisaal, yooyu yëpp du amul ci Yàlla, amul ci Yàlla. Yooyu yëpp ci keneen ak leneen Soo ko ca gisee xamal ne Yàlla subhanahu wa taala ci boppam ci moom la loola di jóge. Fiihi minhu anhu lahu bihi. Léegi nag lii nga xam ne moom la Cheikh wax, moom daf cee déggee waxdatu wujud. Mu ne hada nasu ragma annahu yuhimu waxdatul wujud illa annahu fi lxulul. Mu ne nag nas bi am na waxdatu wujud, waaye xulul a ngi ci biir itam. Léegi nan la ci nekkee? Mu ne fii jaalihi al uluhiya simatan li dalika al waxidu alladi safa, ni mu defee wàllu al uluhiya ak Yàlla mu nekk màndargay waajooju loola nga xam ne kooka nga xam ne mooy kenn ki nga xam ne dafa sell, dafa sell. Fa inna min al furuqi al jawhariya bayna al xululi wal waxda, tax wax jii mu wax ni amul benn sens. Fa inna min al furuqi al jawhariya bayna al xululi wal waxda wa taxsiisu madharin muayanin bil uluhiya duna gayrihi. Mu ne li nga xam ne moom mooy tàqale diggante xulul ak waxdatu wujud mooy xulul dafay jagleel benn jëmm lay jagleel ak Yàlla, maanaam dafa am ku muy désigné ne kii mooy Yàlla, nga xam ne da koy dàqal Yàlla gu uluhiya googu da koy dàqal keneen, loolu mooy xulul. Waxdatul wujud nag mooy nga jël lépp def ko Yàlla. Waa lii ban sens la am? Maanaam taabir bii mu taabir nii amul sens ci wax ji. Kon mën nañoo wax ne même ñun jullit ñi dañuy def xulul ndax dañoo taxsiis ne Yàlla rek mooy Yàlla. Loolu mooy waxi lan. Taxsiisu madharin muayyanin bil uluhiyati duna gayrihi, loolu moom mooy xulul, loolu lay ràññikoo. Wahdatu wujud nag da ngay boole lépp mu nekk Yàlla. Mu ne wala walidalika lamma suila baadu akabiri suufiya min ahli lwaxda, bañ laajee ñenn ci waa wahdatu wujud ci suufiya yi lan moo dox seen diggante ak nasaaraan yi, ñu ne nasaara yi xassasu dañoo jagleel Yàlla, dañ koo jagleel kenn, yaani jaalu Isa waxdahu rabban wa ilahan, Isa la ñu def mu nekk Yàlla. Waaye ñoom waxuñu lool di. Xanaa kii jàng alquran lu mu wax? Alquran def ne ñoom dañoo ne Isa doomu Yàlla la. Kon ñoom Yàlla ci ñoom ñett lay composé woo, maanaam faawu da ngay boole Maryam ak Masih ak Yàlla mu nekk benn saalus boo xam ne moom mooy taxawal mbir yi dëgg-dëgg. Waaye kenn rek du nekk Yàlla ci ñoom, maanaam Isa nekk Yàlla, Yàlla ci boppam daan dem, loolu amul ci nasaraan sax. Waaye li ci gën a neex mooy wax jii mu wax ne suufi yi ñoo ko wax, fan la ko jëlee, ban téere tasawuf? Te moom daf ne woon lu muy wax rek fa la koy jëlee. Léegi nga ñëw fii mun la loolu mi ngi jógee ci tanbihul xabi bu biqaa yi, nga xam ne fii takfiiri Ibni Arabi, téere bi pour takfiir Ibni Arabi kese la. Loolu moo tax ñu samp ko. Waa léegi maanaam kañ la ñuy xam ne mutasawif bi lii nii ci mutasawifa yi la jóge wala jóge wu, kañ lañ koy xam? Maanaam bu ko biqaa yi waxee rek, bu nekkee ci téere biqaa yi tanbihul xabi, wala mu nekk ci téere Ibnu Taymiya la ñuy xam ne mutasawifa ya ko wax, wala dañ koy fekk ci téere mutasawifa yi ñoom ñu waxal ko seen bopp. Nettali moom ci gémmiñ borom la dàqee, c'est-à-dire nit ki ci boppam moom mooy nettali ne nangam ba mu ewee moom mutasawifa yi nettali ko, nga dem jëlee ko ci ñoom. Waaye loo xam ne bu biqaa yi moom moo koy nettali ci téereem, koo xam ne dafa bind téere pour takfir benn mutasawif, ci biir téere boobu la ñuy jëlee nettali boo xam ne moom la ñuy sukkandikoo daal. Kenn xamul lii, maanaam loo ko mën a tuddee kenn xamu ko. Waaw. Loolu nag yépp ay tappale la ak i jaxase yoo xam ne daf koy taqale ngir mën a tabax li nga xam ne moom la bëgg a taxawal. Te mooy taxawal ne wahdatu wujud ñépp a ko gëm. Te loolu moom la Atumaan doon jéem a weddi, loolu la Ahmed Lo di jéem a saxal nii. Mooy saxal ne mutasawifa yi ca tàmbali ba ba tey jii amul fenn foo xam ne dañ naan ñii duñ ko saxal ak ñii nangam, ñépp koy saxal. Ku ko saxalu rek mooy jàngagoo, duggagoo tasawuf, mubtadi un lañ lay tuddee, maanaam ñii doog a door ñoom ñoo ko dul saxal. Mais lu dul loolu ñoom ñépp dañ koy saxal. Ca la boole woon Junayd ci yii paase ca tawxiidam ba, comme day làq tawxiid, mu ne kon li muy làq dafay wahdatu wujud moo tax mu koy làq. Waaw, Comme Junayd la tàmbalee nag, mooy mbir mi jeexul, noonu la ko ne ñu koy paasante di ko jokkalante ba agsi. Te ñi nga xam ne ñoom ñooy wax ci wahdatul wujud ñëpp Ibnu Arabi la ñuy attaqué lu ci ëpp. Tur yii nga xam ne Alpha léeg-léeg sax du leen xam, Ibnul Faris kenn du ko wax Alpha, Ibnul Faris la tudd, Ibnul Faris kese ngay am, am Ibnu Sabiin, am Tilimsaani, Afifu Diini Tilimsaani, am ñooñu nga xam ne ñoom ñëpp boo leen boole ay 10 nit la ñuy toll, wala boog duñ fa àgg. 10 nit yi mooy tuumaal gi ne laa wax de, waxuma dëggi dëgg mbir yi ndax am na wala amul, déedéet, loolu beneen munaqasha la. Munaqasha ba xam Xallaaj daf doon woote xulul wala déet, loolu beneen mbir la, ak la tax ñu rey Xallaaj, ndax daf doon woote xulul moo tax ñu rey ko, ci dëgg lañ ko reyee, wala dafa déranger woon sultaan, maanaam nitu nguur yi, wala daf doon woote xulul, wala daf doon pare benn sawra, wala nangam, lan moo taxoon, loolu diraasa boppam la. Waaye ñi nga xam ne ñoom la ñuy tudd seen tur ci mbir mi, ñooñu laa wax matuñu 10. Mutasawifa yi abral usur ñaata nit lañ nag, loolu kenn mun leen a ne pepp suuf lañu toll. Waaw, ñoo ñépp nag kenn laalu leen ci, kenn dugalu leen ci, waaye ñi ngi song ay nit ne ñii dañ koo kii ndax dañoo taassur, dañoo jeexitalu ci ay falsafaat yoo xam ne ñoo dugg ci lislaam. Moo tax léegi nag kañ la ñuy ñëw nag munaqasha ñooñu, loolu beneen affaire la, waaye ñii la ñuy tudd seen tur, ñooñu ñuy tudd seen tur nag te matuñu 10. Ahmed Lo gëmul loolu. Ñi nga xam ne ñoo tudd ñooy mutasawifa yépp lay jël dugal ko ci biir, ñépp a koy woote, ñépp ci bokk. Moo tax tasawuf nekkul lu baax, dafay war a jóge. Mooy li Jazairi mi muy sukkandiku, Jazairi dafa bind ci téere bi, ci tàmbalima téere bi, page bi ngay njëkk a jot, loolu lañ ci bind, moo di ne tasawuf benn dafay nekk ne mooy islam, wala mu nekk leneen lu dul islam. Su nekkee leneen lu dul islam soxlawuñ ko, l'islam lañ soxla. Su fekkee ne moom mooy l'islam, l'islam mooy tasawuf, ñun bàyyi nañ tasawuf jàpp ci l'islam, ndax Yàlla l'islam la ñu jaamuloo. Wax ji moom ngay njëkk a gis ci téereem. Ñooñu nag la Ahmed Lo di topp. Loolu daal warul woon ci ab sénégalais boo xam ne ay mutasawifa ñoo la yar. Loolu waroon ngaa def beneen doxalin, jéem a tanqiix, jéem a xool li baaxul ci tasawuf nga jéem koo réparer, jéem a defar, jéem a participer ci doxalinu tasawuf ngir mu gën a rafet su fekkee ne dafa am lu ci ñaaw. Loolu moo doon liggéeyu ki bokk ci biir, waaye du mooy mu taxaw fële nga xam ne di nuroog ñoo xam ne di nuru nuru leneen. Loolu boo ko gisee da ngay xam ne kii dafa wàcc yoonam, dafa wàccu àndam itam. Ku wàcc sab ànd nag dara du la ci jikk, waaw, dara du la ci jikk. Ay xale yu ndaw yoo xam ne 20 at ak lu teg képp lañu am, ñooy ñëw naan la fii lii du dëgg, lii wérut, lii nangam, da ngaa sos fii, da ngaa def nangam, da ngaa nii nangam. Ndax benn taalib la boo xam ne daf doon def risaala magistère. Risaala magistère nag dafa am ay mutatallabaat yoo xam ne moom lay aajo woo nga def ko. Yooya nga xam ne moom ngay topp nag ci mawdu baak, ca xutta baak, ca mashruu baxs baak, ca nangam ak nangam. Yooyu mooy tax ngay wëri leneen loo xam ne yax du mu baxsaka rek da nga koy jéem a indi pour jéem koo wéral ak nangam ak nangam. Waaye loolu baxs la woon, jeexoon na, lam ci doon wut am na ko ca. Waaye comme mbir ma lam doon def lépp du Yàlla, moo tax dafay amaat problème. Problème bi muy amaat mooy jiil bu ñëw, génération bu ñëw dana ci def wàllam, maanaam génération bu ñëw dana ko jox toroxalam. Waaw, loolu moom ba ilaa yawmi diini noonu lay kii. Léegi nag taalibe yi seen xol di xotteekook ñu taxaw di la envoyé ay message ci xaas, di la saaga ay ndey ak yooyu rek moom moo ci am. Waaye kenn mënatu koo layal moom défendre téere bi. Moom téere bi moom da ngay dajji boroom xolam di bon ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko wër rek. Waaw, incha allah lii ak taxawaay la woon bu gàtt boo xam ne mënul woon a ñàkk. Li ñuy wax jeexul, waaye sunu charge moo fa jaare jeex. Incha allah xëy na danañ fi ñëwaat beneen yoon ci lu gën a yaatu lii incha allah. Lii moom waqfa basita la rek boo xam ne kaana la budda minha. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.